Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, 18 ci weeru safar, yàlla nanu ko fekkee te tal ko, di benn bés bi sëriñ bi woote ngir ñu santale ko sunu boroom, di dajale lu jege 5 million ngi doomi aadama, di jur ci wàllu koom lu toll ci 250 milliards ci li ñu wax. Mbokk yi, ku xam fu mu am te dajaloo sant Yàlla rekk a tax wax ma. Màkka dajalewul li nu toll, waaye ndax xam nanu dayoo bi? Damay laaj rek mbokk yi, événement bu toll nii, bu desee 3 weer lanu koy waajal ak i CLD, CDD ak i CRD, 3 weer ngir waajal lu ni toll. Waaw, ndax xam nanu li ñu sëriñ bi tànnal? Damay laaj rek mbokk yi, ndax màggal gi weesu amoon na évaluation? Ndax xayma woon nanu jafe-jafe yi askan wi doon dund ci màggal gi? Ndax xayma woon nanu li mu jural askan wi ci pas-pas ak ngëm-ngëm? Waaw, li mu bàyyi ci dëkk bi ci mbalit ak tawat, ndax xayma woon nanu ko mbokk yi? Damay laaj rek, lu tax ñuy xaar ba màggal gi des 3 weer ci événement buy dajale mbooloo mu toll nii, di jur ay milliards ci wàllu koom? Lii ndax man nanu ko waaj ci 3 weer mbokk yi? Du commune bi, du comité d'organisation bi. Moo ne Coupe du monde ak Coupe d'Afrique di am ko mu ànd ak koom mu bëri mbokk yi. Saa bu jàllee ñu xam fan lay amaate, 2 at yu nekk wala 4 at yu nekk lay am mbokk yi. Lu xew? Damay laaj ak mbokk yi, ndax xam nanu li ñu sëriñ bi tànnal? Lu tax ñuy xaar ba mu des 3 weer ñuy waxtaane jafe-jafe yi, di mel ne organiser wunu wala àttanunu bés bi, di xaar ko la dimbale ci dalal say gan? Màggal gu jot mu am jafe-jafe ndox mu ñuy naan, rawatina bu ñuy màggal ci digg nawet mbokk yi. Ndax lii du amateurisme wala incompétence wala ignorance? Damay laaj rek mbokk yi, lu tax ñuy taxawu événement bu toll nii mën a indi ay saafara ci mbooleem jafe-jafe yi nekk ci dëkk bi, ci bu ñu ko nosee jox ko gëddam ci fànn yépp nag? Waaye bu yegsee ñu dajeek état sàkku ndimbal, bu yegsee ndoxum naan mi ak ndoxum taw mi di jafe-jafe, bu weesoo kenn du évaluer. Du commune bi doon laaj 2000 ci borom sareet yi, du comité bi doon dalal gan ñi, di luweel yenn organe de presse yi fu ñu dal, yoral leen seen lépp, ñu jaay sa produit nga yeewi leen, entreprise yi ak multinationales yi joxe seen tur, profito publicité ak visibilité. Waaw, lii mat ta évaluer. Damay laaj rek mbokk yi, waaw, yow miy organiser, loo ci def? Ñaata la? Fu mu jógee? Damay laaj rek mbokk yi, ñaata lañu ci dajale? Lu tax ñuy wax waxi màggal gi? Lu tax ñuy wax waxu màggal gi nga xam ne yegsi na te waxuñu ci màggal gi weesu? Lu tax ñu am lu mel nii te at mu jot même problème yi ñooy dikkaat? Li tax ñu am lu mel nii tey sàkku ñu dimbali ñu? Yow xanaa bés bi du sunu bés? Damay laaj rek, ndox jotul ñu soppi doxin wi la ñu daa def ci 1950 ba 2024? Xanaa mat naa xoolaat, waxtaane ko, woo borom xam-xam yi, laaj seeni xalaat. Waaye bu weesoo at mu jot ñu yabal leen ci télé yi, ñu defi waxtaan, télé jaay ko ay partenaire ba déwén. Lu xew mbokk yi? Ndax at mu jot nii rek, bu jàllee ñu naan tubarkàlla, mbooloo mi bëri na, xéwal yi yaatu na, dëkk bi des ak i jafe-jafe. 3 weer waajal ci bés buy dajale 5 million doomu aadama, lii ndax du ñàkk a xam wala ñàkk a mën? Damay laaj rek mbokk yi. Moo ne taalibe yi de yombal nanu ko, defar nan kër yi, fàggu nan bernde yi ak naanu yi, lu manqué lu ne dañuy xaar ku ñu ko defar rek mbokk yi. Waaw, may laaj kuy organiser màggal gi, lu tax ñuy xaar 3 weer di seenu ay ndimbal yu dul mat mukk? Ndax mat ta xoolaat 18 ci weeru safar? Ndax xam nanu dayu bi? Damay laaj rek mbokk yi, ku xam wax ma.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.